Sonko, lu ñu koy dooyee ci dialogue bi?
Waaw.
Yaar lañ, yett lañ koy dooyee. Boo dikkee, doonal ab franc-maçon, loolu lañ koy dooyee.
Doonal ab franc-maçon.
Franc, oui.
Loolu mooy lan?
Boo gisee, sëñ Fall, xoolal ci biir manifestation yi. Biir manifestation yi. Département d'État Amérique, naka la manifestation am bu toll nii cim réew? Pour nga xam ne Américains yi ay naa fekk lañ. Amee lu toll nii cim réew. Ñu yëg ko, def benn phrase boo xam ne daal na ñi ngi condamné violation yi. Violation physique dafa am, mais violation judiciaire dafa am. Dañoo xamal ne même violation judiciaire moo indi violation physique yi ngay gis.
Effectivement.
Pourquoi léegi ñu tudd benn bi, bàyyi bee? Mbootaay googu ñu wax CEDEAO, dégg nga seen déclaration bu naa fekk boobu? Dañu gis ñi ngi condamné yàq gi am Sénégal. Du loolu lañ wax ñoom?
Waaw.
Même violation judiciaire bi tudd laal nañ ko, tudd nañ ko.
Déedéet.
Bu ngeen di xool France aussi, la même chose. Seetaan naa France 24, ñu ne ñu ngi ñaawlu violation bi am Sénégal. Lan moo indi violence bi? Lan moo indi violence bi? Ñoom loolu kenn waxu ci. C'est-à-dire mooy ci misaal, nit ki daal daa jaar ne ab tànkam damm. Ab oto daa mbëkk tànkam, tànk bi damm. Ñu ne ñun dañoo ngi ñaawlu sa tànk bu damm bi. Mais au lieu que ñu ne ñoo ngi ñu ne dem ci chauffeur ba damm sa tànk, ñu ne chauffeur bi yow ñu ngi ñaawlu ba nga mbëkk tànk jàmbur ba mu damm. Après dañoo war ne chauffeur yow jam mag damm nga damm tànkam jàmbur, ñu ngi koy ñaawlu, yow mi ñu damm sa tànk nag, ñi ngi lay masaw te danañ la faj incha Allah. Loolooy wax ci.
Léegi franc-maçon gi, maanaam foo ko bëgg?
Actuellement France xool nag candidat yi ne fii Sénégal te nekk ay candidat am ay franc-maçon, xam ne ku ci mën a gagné réew mi ci bu jàkkaarloo Ousmane Sonko amu ci. Góor jigéen yi xool nañ, xam nañu ne ñoom Ousmane Sonko mi bu faloo, loi ngóor jigéen da koy jàllale. Xam nga la baax. Xool nañ, xam nañ ne ñoom bu faloo, maam li ñu ay gaz ak i pétrole et cetera yii nii da koy nangu. Taxaw na publiquement wax ko. Moo tax Sénégal ñu naan Ousmane Sonko li ko rey mooy li mu taxaw ne damay jël pétrole, may jël gaz mi su du damay jël, bu ngeen tabaxoon ay gratte-ciel ci suuf si dama koy nangu. Naan waaw, foofu la juumee parce que wuru ko ndax daa war na bàyyi ba falu. Yéen loolu ngeen doon bañal Macky Sall. Bëgg ko nangul Ousmane Sonko. Yéen neen yéen tey jii bu ngeen mere naan Macky Sall waxuñu woon lii. Da ngeen di bëgg da Ousmane Sonko fen leen, bu ëllëgee mu jëf leen li mu bëgg. Loolu ngeen bëgg, loolu lañ bëgg Sénégalais yi de. Mu fen leen noppi, bañ wax ne dinaa nangu gratte-ciel, dinaa nangu suuf yi, dinaa nangu pétrole yi et cetera. Loolu lañ bañ wax leen ko. Loolu lañ bëgg ngir bu ëllëgee ñoom mu def leneen la ko neex, ñu naan waxuñu woon lii. Foofu da lañ koy woo. Moo tax li may wax man ànd naa ci di A à Z.
Yeneen ñaar yi nee nga woon ñett lay.
Beneen ñaar bi mooy Macky Sall ak waa këram jàpp nañu ne bu fi Sonko jógee, bu fi moom bu ko Sonko wutoo, mën na koo sonal ginnaaw. Te loolu mënoon na cee dalal xelam. Man bokk naa ci, man sëñ Modou Ousmane ñi pare woon. Bu Sonko faloo, su bëggee topp Macky Sall ñu contrecarré. Man bokkoon naa ci ñoom man. Barke sëñ Touba, wax naa ko fu kenn nekkul. Ma wax ay nit ne leen bay boo ñu takku taxaw, ndax saa waay Sonko mii bu dem présidentielle lii nu jëm, bu ci demee da koy gañe. Waaye buñ ko may nag muy am sañ-sañam dal ci Macky Sall ak njabootam. Bokk naa ci ñu doon wax loolu. Parce que Macky Sall dafay indi boo falu di mbugal nit ñi, loolu daa war a jeex fi Sénégal. Nañ defoon nag Senghor ba mu dem, def ko Abdou Diouf ba mu dem, def ko Abdoulaye ba mu dem, nañ ko fexee def ak Macky Sall. Ndax yeneen ni bu ñu ko ci dugalee day waral sax mbir mi affaire xeet da ci tàbbi. Affaire xeet da ci tàbbi. Ndax Macky Sall tellement ni boo dalee ci kawam dal lu ëpp ci ay mbokkam et cetera, loolu xam nga du baax, xam nga du baax.
Déedéet.
Te fii Sénégal loolu jaadu fi, rafetu fi. Déedéet. Jaadu fi, rafetu fi. Jël aw askan wala aw xeet wala ñenn di leen def cible, loolu rafetu fi.
Déedéet.
Man boog personnellement rafetlu ma ko. Yetti problème yii la franc-maçon yi. Bu nit ñi doon dee ba dee 3000 personnes, duñu mbir mi duñ ci wax pour ñu arrêté xeex. 3000 personnes dañ naan nañ fal yamuti naasu jamii'an. Na nit ñëpp dee wala yamuutu saahibul franc-maçonnerie, loolu la ñuy wax. Na ñëpp dee, waaye li wér ci franc-maçon moom bu mu yàqu. Te état bi état franc-maçon la, moom lañ ko tabaxee. 4 avril bii franc-maçon yi ñoo ko jàpp, ñu koy forcé, mais amuñ indépendance 4 avril.
Ay laïcité ak yooyu noonu yëpp.
Yooyu yëpp.
Ay
4 avril bii franc-maçon yi ñoo ko jàpp, ñun amuñ indépendance franc-maçon 4 avril amuñu ko.
Déedéet.
Dafa tombé seen fête, ñu mixé ko ci. État bi franc-maçon, franc-maçonnerie 100% la. Ñu gis ne kii du ab franc-maçon, Ousmane Sonko julit xaqan la. Bu dikkee lu bari ci lu bari da koy dindi. Looloo tax gis nga situation yi, Macky Sall egg na ba osé couper internet bi. Egg na bañ osé nit ñu yor ay gànnaay di fetal di rey. Nit ñi te di dee. Est-ce que am na benn problème? Juan Branco bi nga gis nii di def ay dépôt naan day def cour pénal, mujj fenn.
Ah, du mujj fenn.
Fenn la dul mujj.
Loolu bëggoon naa ci ñëw tamit.
Loolu lépp franc-maçon yi ñoo ko occupé. Ñoo ko occupé. Man maa la wax du mujj fenn.
Cour pénal international.
Du mujj fenn. Cour boobu ay caaxaan la. Du cour dara. Cour la boo xam dañ koo teg pour les Africains. Ku ci teggi ndawal ma ne la. Laurent Gbagbo yóbbu nañu ko Cour pénal international. Lan lañ ko waxoon mooy da ngaa bëgg a violer constitution bu ne dañ laa gagné, wàccal. Constitution bi ne mënoo am deux mandats Alassane Ouattara. Constitution boobu lan moo tax CPI jugul ci loolu? Ba muy troisième mandat, lu tax jóguñ ci? Lan moo tax CPI jógul ci Sarkozy bi mu duggee Libye? Lam fa ray ak lam fa yàq. Lan moo tax, et cetera, et cetera. Moo tax yooyu ñuy wax naan ay Juan Branco et cetera. Mooy loolu. Du dara, du mujj fenn.
Tey manifestation yi nga xam ne amoon na fi fan yi, xam naa ne mbirum séquestration bi sax dama koy gën a dugalaale ci biir rek. Manifestation yi nga xam ne amoon na fan yi, ñu ci bari ñi ngi déplorer, waaye man dafa bokk ci li nga xam ne nemmeeku naa ko ci, bari na ci ñoo xam ne perte humaine yi daanaka ni ñuy joxe yitte yàqu-yàqu yi daal joxuñu ko.
Loolu média traditionnel bi la.
Joxuñu ko bakkan yi ci
média traditionnel bi la.
Waaw.
Xam nga yow nga suba ne ma dégg naa mu benn revue de presse ne ma nangam, damaa dugg, mais bu ma duggee ci maanaam yi laal ndox, xaw naa laa mere tuuti de.
Ah.
Waaw, man bëgguma ku may wax nangam ak nangam.
Ah.
Parce que déedéet, bëgguma kuy déglu ñooñu dama bëgguma ko. Parce que ñooñu.
Waaw.
Parce que ñoom duñ la jox information, dañ lay fontoo. Ñoom amuñ sax xel, xel amuñu ko.
Ay journaliste tamit.
Journaliste yi lan?
Wuti ji information.
Journaliste mooy lan?
Ah.
Journaliste day lu jafe. Assane Gueye ngi nii tey jii, ku ko mën ci journalisme dafa am? Amul. Ku ko ci mën am na, wax leen, amul. Da ko jàng wala jàngu ko? Jàngu ko, ñoom ñoo ko wax seen bopp. Serigne Saliou Gueye mi, ku ko mën ci journalisme dafa am? Même bu ko jàngee, nee na yorul carte bi.
Waaw.
Ah. Maas Mbubb Walfadjri, da ngaa mën nga gis ku ko mën ci journalisme? Xam nga ne du journaliste professionnellement. Ku ko ci mën am na? Amul.
Waaw.
Question ku ko dàq amul, ku ko dàq animé débat amul. Comprendre?
Waaw.
Journalisme loolu ay wax la.
Waaw.
Wax la. Ay wax la. Ku am xel mën a questionner. Xam gis nga du dem du métier bu technique, technique du technique.
Journaliste ñu koy jàngale ci CESTI.
CESTI lan? Moom ma ne CESTI.
Di def formation.
Ban formation la def? C'est-à-dire mooy ñi demul CESTI. Xam nga Njaay dem na CESTI. Dem na CESTI wala demul CESTI?
Loolu nag moom.
Demul CESTI, man maa la ko wax. Maa la ko wax fii, journaliste bu dem CESTI, bu jógee CESTI.
Waaw.
Mook su Bamba Ndiaye naka lañ demee? Bamba Ndiaye kuy waxal Yàlla ñeme ngaa tudd juróomi journaliste fii Sénégal doo ko ci boole?
Déet.
Munu loolu, ku ko mën na ma ko wax, demul CESTI. Boo demoon nag impôt et domaine bee nga xam ne scientifiquement da nga fay liggéey.
Waaw.
Doo fa fekk ci bureaucrate yi fa Sonko nekk wala ñu mel ni moom, koo xam ne daa jógee ci kër gee jàngu ko dem di ko liggéey, doo ko fekk. Doo ko fekk.
Wér na.
Doo ko fekk.
Waaw, ñëwal ci li nga xam ne mooy question manifestation.
Léegi nag manifestation yi vraiment métti woon na trop.
Waaw.
Yeggoon na ma foo xam ne itam Yàlla rek laa koy seedal.
Waaw.
Ndax benn mooy man nit ku dee dafa gën a diis ci man alal ju yàq.
Waaw.
Ndax alal ji, ndax fépp fu ñu yàq rek, bu ci Yàlla àndee balaa yàgg danañ ko defaraat.
Waaw.
Comprendre? Fu ñu yàq, station bu ñu yàq, balaa déwén mën nañ ko defaraat.
Waaw.
Bépp Auchan bu ñu yàq, balaa déwén mën nañ ko defaraat. Waaye ku dee ku ñuy dekkalaat amut.
Waaw.
Station boo gis wala marchandise moo gis, ay nit a ko moom, waaye marchandise moom ay nit amut.
Waaw.
Marchandise moo gis ci àdduna, ba ñu koy placé pour jaay ko nit, nit a tax, waaye marchandise mu ñuy jël nit di ko jaay amut.
Waaw.
Kon nga xam ne réew mi dëgg dëgg dafay amut. Tayal naa loolu fan yi, parce que man xam maa fii li fi doon dëgg daa bëriwut. Ba ci ñi ñuy jiiñ ne ñoom ñooy nit dëgg yi sax dëgguwuñ.
Doy na waar.
Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, dëgguwuñ. Dëgg dëgg ak jafe ci ñu réew ak fen ak fay naqaree gis.
Séquestration Ousmane Sonko.
Léegi nag séquestration man patriote Blocus bi man awma ci problème.
ñuy wax ne blocus bi dafa war a deñ nag. Ah.
Barricade policière boobu yi.
Waaw.
Dafa am barricade bu ko gën a mag te nit ñi bàyyi buñ ci xel, muy barricade judiciaire bi.
Waaw.
Maanaam 2 at yi ñu ko ne ko maanaam dañ la koy tëj, du dem prison.
Waaw.
Waaye mën na ko empêcher présidentielle. Boobu mooy barricade bi war a dañ.
Ah.
Waaw, boobu moo war a dañ. Barricade judiciaire boobu moo war a dañ.
Maanaam li justice dogal, yow nga bëgg ñu neenal ko daal.
Mais Justice dogal justifié wu ko. Déedéet, justifié wu ko.
Non, arrestation bi lañ joxewul kii, lañ signé wul.
Déedéet, justice li mu dogal laa ne na ci atte bi ne moom la ko toppee corruption de la jeunesse, justifié wu ko.
Ah.
Nekkul ci dossier bi.
Waaw.
Nekkul ci dossier bi.
Nekku ci woon moom.
Ba bi mu demee ci kanam juge bi, demul ci dossier bi. Waaw, loolu foofu laa wax, moo tax ma décision judiciaire boobu bi mooy barricade bi gën a mag ci luñ barricade Ousmane Sonko.
Léegi yow loolu, yow lan nga ci jàpp que ne moom war a nekk solution kon?
Loolu daal la ma la ci waxoon ci Sénégal 7. Wax ko fii yow. Ne la nag juge bi suba yaay atte. Waaye jëlal say responsabilité bu baax. Macky Sall yow itam na nga jël say responsabilité. Sénégal yi na nga jël say responsabilité. Man loolu laa mooy de ma waxoon. Loolu laa waxoon. Waaw.
Léegi mais juge bi àtte na ba pare.
maanaam mbir yi daal kenn ku ne li nga ci am Waaw, juge bi àtte na ba pare. Xaw ma ne nañ mënut a def recours, xaw ma nangam ki nangam. Comprendre nga? Waaw, en tout cas daal man li ma la bëgg a leeral mooy Sëñ Fallu. Xeex ngi nii boo xam ne.
Fi ne tey bu ñu ne woon suba la élection yi, Ousmane Sonko mënta bokk.
Waaw, waaye suba la élection yi Ousmane Sonko bokk, man jàpp man lu mën a am la. Ah, man de jàpp ma ko ci sama xel mu gàtt mii, jàpp naa du lu mën a nekk.
Foo teg loolu?
Ah, parce que
Ah, doo ne ma ci nit ñi nga xam ne xeex nañ ba daanaka xeex ba jeex na te ñi ngi maintenir ba léegi dogal bi.
xam nga xeex bi Déedéet, xam nga Sëñ Fallou, xeex bi am naa sama benn rakk bu nekk Gabon. Nee na damaa jël taxi. Taximan bi dawal ba yàgg mu ne morom mi mu xew Sénégal. Ne morom mi laa koy tuwaa nag Sénégal day seen président ba moo ne seen opposant principal bi du bokk ci élection yi. Dégg nga?
Waaw.
Moo seen opposant principal du bokk ci.